Ndox mi li ma ci doon wax dug gisaane, du ma wàll yu, du ma waxut bu samaan. Dama xam lu wér ne tama xam ne bu ma waxee loo xam dama sosal Maawu Rahmati, buñ ma porté plainte man na ma ci ami jafe-jafe. Moo tax ñaare man mbir bu ma ci xuusee wax ci rek. Fi mu ne asaka ji li ma wax ci ndox mi, asaka ji sax waxaguma ko ci, ndax 37 forage la ñuy wax moo nekk ci dëkk bi. 37 forage, fanweeri forage ak juróom-ñaar lañ wax. Benn forage rek moo fiy jaay ndox mu neex, te ndox mu neex maa ngi ko ci dëkk bi. Benn forage muy bii ci jan université Sëñ Abdou Lahad bi, moom képp a fiy jaay ndox mu neex. Te mbedd moo tourné ci dëkk bi, boo soxlaa ndox mu neex ñu jaay la ndox mu neex, te benn forage fiy jaay ndox mu neex. Mbann mu bulo moo fekk mu tege ci buntu kër Touba gépp nag laa wax. Mbann mu bulo moo fekk mu tege ci buntu kër, benn forage boobu moo koy duy, te ndox ma du jeex, du manqué. Ndox mu nit naan ci dëkk bi bitéelu 30 wala 40 dërëm ci forage boobu rek lay jógee, te ndox mi moom du manqué. Fi mu ne boo soxla woon seetal na ndox mu neex léegi mën nga ko am, waaye nag problème bi am mooy ndox mu naqari. Damaa jàpp ne benn forage bu mënee màndal Touba gépp ci ndox mu neex, waaye yaa xeeti 37 forage nag ndox mi dafa war a ball nag te xaabaabal ci biir dëkk bi bañ jox ñeneen ñu nu wër. Lii rek boo ko jëlee teg ko ci sa loxo nii rek, teg ko nii ci kanam rek, maanaam nit da ko mënta layal. Mooy fanweeri forage ak juróom-ñaar lañ wax ne moo fi nekk, ndax 36 30 33 forage lañ waxoon moo fi nekk. Ci màggal gi nee nañ état dolli na ci ñeent forage, muy 37 forage. Benn forage rek moo ciy filtré ndox mu neex, benn forage kot muy bii ci université Sëñ Abdou Lahad. Pourtant bii di filtré ndox mu neex, dëkk bi maa ngi koy ndox mu neex, ñu ngi koy jënd 20 dërëm juróom, moo lëmbaaje dëkk bi yëpp. Mbànd ndox yooyu ñu tudde Maawu Rahmati, bind ko mbind mu bula balaa mi, foo ko fekk rek ñoom ñoo koy root. Te mbànd ndox mu ci manqué tey bu subaa boo demee fekk fam ndox. Maawu Rahmati nag ci 4 at yi ñu génn gisuma ci forage buñ bënn ci dëkk bi. 4 at yi ñu génn gisuma ci forage buñ bënn ci dëkk bi. Wala ñu ne la pompe bii kat forage sangam paan na, pompe bi Maawu Rahmati génne ci gafakaam jënd ko, amagul ci 4 at yi ñu génn. Nga bëgg a boole murit bul ko romb jàddal barkeelu. Sëñ Muntaxa di la dimbali, Touba ca kanam di la dimbali, commune di la dimbali ci ay pompe. Man fekke naa juróom-ñaari mas juróom benn pompe yoo xam ne commune ko jënd jox ko Maawu Rahmati. Te pourtant amul ndox mi, amul luy jóge ci ndox mi di ñëw commune. Xaalis bii ñuy jaay bu bari bii ñuy jaay biteelu ndox 4000 nangam, biteelu ndox yii ñuy détaillé yu ndaw yi 250, 200 francs wala 150, tourné waatul ñëw ci commune bi. Te saa buñ paanee lu urgent muy pompe, commune yi jënd pompe. Man fekk naa ay réception pompe yu baree baree bari ñu di leen ko jox. Lii nag moo mat a taxaw wax. Yow kuréel goo xam ne ab zone industrie boo xam ne yow da ngay def investissement, yow defoo investissement, benn investissement boo def amul, dañ lay defal investissement. Te yow chaque année li ngay jot ci ay chiffre d'affaires ci li ngay business, mënoo ne lii laa ciy defaraat. Boo jëndoon terrain clôturer ko mu nekk ci moomeelu Maawu Rahmati nga ne waaw, wala nga jënd oto mu nekk ci moomeelu Maawu Rahmati nga ne waaw, wala nga bënn ab forage mu nekk ci moomeelu Maawu Rahmati nga ne waaw. Benn forage bi ci nekku sëñ Saliou ba nëgg, nekku sëñ Sidi Muxtaar ba nëgg, benn forage moo fi filtre ndox mu neex. Xoolal ci at yi li ñu am ci ay chiffre d'affaires, liñ ci lekk ci xaalis. Minimum waroon nañoo mën a bënnaan ñeenti forage ci ñeenti xibla yi, wala ñu dolli ñaari forage, wala ñu dolli benn forage. Benn forage képp moo fi filtre ndox mu neex te tabaxuñ ko, jënduñu machine, dañ leen jox ay machine ak lépp. Waaw, entreprise boo xam ne yow defoo sa benn investissement, dañ la koy defal, nga am ay chiffre d'affaires te mënoo am benn réalisation boo def. Xaalis kay buy dugg daa war a génnaat di def ay investissement, nga def benn réalisation, def nangam ak nangam, ñu xam ne lii bi la ko joxee fii nga ko jëlee, fee nga ko yóbbu. Defuñu ci dara. Léegi nag benn forage boobu nekk fi nga boole ko murit bu ko romb jàdd barkelu, murit yi di ko ñàkk romb di jàdd barkelu. Sëñ Muntaxa di la jox prix de 10 millions francs CFA pour def ko ci ndox mi, jox ndigal Touba ci kanam mu jàppale la, jox ndigal commune mu jàppale la, jox ndigal état mu jàppale la. Waaye sëñ bi, ndoxum Touba bu ko ñooñ ñëpp sotee te mënut am solution, problème am na. Benn forage bi moom du yàq, du paan, moom day am ndox wel-wel. Waaw, lan moo tax yeneen forage yi moom di am problème? Ci dëkk bu ñu naan la 37 forage ñoo fi nekk, benn forage képp dajal Touba gépp ci ndox mu neex, benn forage dajal Touba gépp ci ndox mu neex. 36 forage nekk fi mënuñu am ndox mu naqari, loolu problème la. Léegi nag dañuy dem noonu rek, chaque màggal ñu dem ci gouverneur wax, dem ci préfet wax, dem ci sous-préfet wax, toog ak ministre de l'intérieur wax, nangam ak nangam. Bu ñu demee ba toll ci askan wi naan nag.
Quelques personnes kidnappé ndox mi, kenn du ci mën dara. Bu dul màggal ngay am ndox, boo demee ba 3 fan des ci màggal gi nag, robinet yi tëj. Wala sëñ bi, loolu problème la. Comité d'organisation màggal Touba xam nañ li xew ci ndox mi. Barke borom Touba, ñoo la gën a xam li xew ci ndox mi. Lu mat 5 at na ngay dund benn feebar, demoo ko docteur jàmbat ko, fajoo ko, naanoo ci garab, naanoo ci doom. Kon dañuy jàpp na feebar bi moom da ngaa bëgg feebar bi law. Waaye lii xew ci ndox mi xam nañ ko. Quelques personnes yore ndox mi def lu leen neex. 50% ci dëkk bi fii may wax ak yow nii, di vocal ak yow nii, 21h30 56 ji, toq ndox nekkul seen kër, te gan ña àkk nañ leen. Léegi bu ñu yeggee ba Touba nag, léegi boo dajalee sa benn 100 000 war cee màggal, jënd koy nag ak ay yëf yëfaan, teral ci gani sëñ Touba yi, nga bëgg a génn waat nag ne 30 000 wala 20 000 am ndox laa ko jënd pour samay gan, loolu problème la, mos fi am. Te at mu jot forage yokku, buñ naan la 33 forage, bañ naan la 37, kon forage yaa ngi yokk. Mën nañ ne kon état mi ngi yokk ay forage. Maawu Rahmati defarul forage yi de, na leer. Xaalis bi muy liggéey ci ndox mi di jaay mbandi ndox yi 4000 nangam, boo bëggee autorisation dagg ko 6000 francs, boo dee tijji ab laawaas ñoo lay jox autorisation, nga am usine di filtrer ndox ñu jox la autorisation, biteelu ndox yi ñuy jaay, loolu lépp buñ ko dajalee li ñu am ci ay chiffre d'affaires at mu jot, lan lañ ci defal Touba? Lan? Doo dégg forage bu bees, doo dégg benn investissement bu bees boo xam ne dañ naan la Maawu Rahmati ko def diirub 5 at yi nag laa wax. Su ma doon wax nii comme ça nii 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 rek, kon mooy loolu.